Nga xamante ne foofu moom gëm naa ne moom tey yàqamti woon naa ngir dalal la, ndax xam naa ne di nga am une appréciation de positive ci li nga xamante ne le ministre bi nga xamante ne mooy Birame Souleye Diop daan dina ko woon proclamer, muy réduction wala baisse des prix du carburant. 9 kilos bi 4285 lañ ci wàññi, jël 6 kilos bi wàññi ci, maanaam lay jar léegi 2500, 2885 pour 6 kilos bi, 2 kilos 700 bi ñu koy jaayee à 1305. Foofu moom xam naa ne moom jarul sax ma lay laaj, parce que d'accord nga ne vraiment liñ diggoon ñoom def nañ ko.
Ñoom liñ diggoon def nañ. Man ay ree sax moom jàpp quoi.
Comment?
Au moment Sénégal fi mu toll nii. Macky Sall 2024 2029. Ni Libyens yi bénéficié woon ci courant, bénéficié woo ko ci gasoil, bénéficié woo ko ci pétrole. Noonu la Sénégal waroon a toll en 2024 2029. Macky Sall dafa liggéey pétrole bi. Birame Souleye Diop nee na puits pétrole du Sénégal bokk na ci puits yi gën a moderne ci àdduna bi. Gaz. Ñu nag Mauritanie ñoo bokk puits gazier bi. Ñu am ci 30 70 %, Mauritanie am 35 ñu am 35 %. Mooy ñun dañoo am gaz. Macky Sall bi mu fi nekk dañu doon jëndi gaz bitim réew. Xam nga ñaata lañ daan jëndi pétrole ci at bi bitim réew pour mën a togg pétrole, génne ci carburant ak génne ci lépp? 600 milliards.
600 milliards.
La Sénégal doon jënd par année pétrole, di ko indi ci réew mi. Ci la ñuy génnee courant, ci la ñuy génnee kérosène, génne ci gasoil, génne ci essence, génne ci pétrole, génne ci goudron. Loolu ñun ñu ngi doon jëndee 600 milliards bitim réew di ko indi Sénégal. Cheikh Tidiane, ñun bu ñu moomul woon sax pétrole bi, mu nekk fii Sangomar. Léegi ndax bu ñu jëndee pétrole bi Sangomar indi ko SAR, ndax transport bi ñu daan fayee Russie wala ñu di ko fayee ci pays naar yi pour indi pétrole bi Sénégal, ndax transport bateau boobu te wàññeeku ci coût pétrole?
Mais dañuy fay main d'œuvre. Quoi qu'on puisse dire, te newul doomu sénégalais yi ñoo koy
Waaw, da nga déglu man rek, da nga ko daan jëndi laa wax. Da nga ko daan am ci réew mi di ko jëndi bitim réew. Fi mu toll tey laa wax. May la nga di ko jëndee Sénégal, yow nga moom pétrole bi d'abord ba pare. Di ko yow bu doon moomoo ko laa wax, di ko jëndee ci biir réew mi. Ndax dama ne transport bateau bi rek bu génnee, est-ce que xaalis bi warul wàññeeku? Transport bateau bi bu génnee, waa déglu ma rek. Transport ba dama ne pétrole da nga ko doon jëndee bitim réew di ko indi.
Léegi fii nga koy
Léegi fii nga koy jëndee. Léegi même coût pétrole bi dafa war a wàññeeku, ndax transport bi daan jëlee pétrole bi bitim réew war ko indi Sénégal ñëwut amatul. Automatiquement coût pétrole bi dafa war a wàññeeku.
Logiquement.
Logiquement. Yematuñ foofu. Yaa ngi doon jëndee 500 milliards bitim réew pétrole par at di ko indi. 600 milliards. Xam nga léegi ñun ñaata la ñuy am ci pétrole bi ci 3 at yi? 500 milliards.
C'est en 4 ans.
En 3 ans.
3 ans.
Les autres années, yaa ngi ciy am.
Lu ko waral?
Maanaam dafa am ay investisseurs yu investir. Seen alal dafa war a génn dans 30 ans. Les premières 3 années, 500 milliards lañ lay jox ci pétrole par an. Les autres années ñu di la jox 700 milliards. Su année yi matee ñu nga jël sa pic moom ko gratuite. Léegi yow yaa ngi woon jëndee pétrole bitim réew 600 milliards. Léegi yow sa part bi nga am ci biir pétrole bi yow 500 milliards la. Loo xam ne dikkal na la. Te bokkul woon ci sa budget boo xam ne 7003 milliards. Soo jëlee pétrole bi dolli ci 100 milliards indi ko am ko gratuite, parce que 100 milliards nga ci dépensé. Est-ce que bari pétrole warul wàcc? Pétrole dafa war a wàcc automatiquement. Yomb trop ci sénégalais, parce que yow 500 milliards nga woon a jënd jee pétrole bitim réew, yow exploité sa pétrole da ci am 500 milliards. 100 milliards nga ciy teg am pétrole bi ba pare, yow fayatoo transport bu jógee bitim réew. Automatiquement pétrole bi dafa, gasoil dafa war a wàcc. Courant dafa war a wàcc, kérosène dafa war a wàcc, goudron bi ñuy defaree tali yi, coût de route de kilomètre tali dafa war a wàcc Sénégal.
Mais loolu day fekk xanaa négociation bi am ba pare.
Non, du amul négociation, dama ne yaa moom.
Renégociation bi.
Sa part amul renégociation, sa part da nga am 500 milliards. Man waxuma renégociation, sa part laa la wax, déglu ma boox. Sa part laa la wax, am nga ci 500 milliards. Te yaa ngi doon jëndee 600 milliards bitim réew. Bu doon da ngay jënd rek amoo ci part. Dama ne fayatoo transport. Da cee war a génn mu wàññeeku, ndax yow fayatoo transport. Saint-Louis ngay jëlee yóbbu SAR. Da nga daan jëlee Arabie Saoudite yóbbu SAR. Daan jëlee Russie yóbbu SAR, transport bateau. Léegi yow Saint-Louis ngay jóge indi SAR. Léegi ndax transport Russie ak transport fële benn la? May la yamaatu ci, da nga am 500 milliards te yaa ngi woon jëndee 600 milliards. 100 milliards rek ngay jël teg ci, pétrole bi dikk la gratuit. Sénégal tey fu ñu toll, mooy coût pétrole dafa woon wàññeeku, gaz dafa woon wàññeeku, kérosène dafa waroon wàññeeku. Tali bi li ñu koy defaree goudron bi daa war a wàññeeku, parce que fii ci suñu biir réew Sénégal la nekk te ñun dañ cee am part. Li ñu daan jëndee 500 milliards bitim réew di ci génnee suñu goudron bi ñu defaree tali bi di ci génne lépp. Léegi ñun am nañ 500 milliards ci pétrole, 600 milliards, 500 milliards ci pétrole. Woon jëndee 600 milliards ba pare, pétrole bi nekkaat fii ci suñu biir réew, fayatuñ transport. Kon coût pétrole bu wàcc, loolu président Macky Sall moo ko liggéey balaa mu fay jóge.
Te woon naa gën a wàcc lu mel nii. Bu ma ñëwee ci gaz bi. Gaz bi, ñu naan la programme bi ñu bàyyi woon, 2024 2029, gaz bi 12 kilos bi, xam ñaata la war a jar?
12.
6 kilos bi. Ñun 2000 lañ ko doon yóbbu.
6 kilos bi 2000 ngeen ko doon jaay.
2000 lañ ko, ñoom ñu ko yóbbu 2800.
2885.
Waaw, ñun 2000 lañ ko doon yóbbu. Bi ñu wàccee 4800 et quelque. Ñun 3500 lañ ko doon yóbbu. Xam nga lu tax? Parce que dañ daan jëndee gaz bitim réew. Léegi ñun suñu gaz ñoo ko moom, am ci 35 %. 35 % bi dañ ciy jaay.
De part.
Ba pare jël ci part, transformé ko suñu gazu dëkk. Président Macky Sall dafa benn centrale électrique buy transformé gaz boo xam ne def nañ ci am d'affaires sénégalais Arona Dia, Khadim Ba, Dansar ak Samuel Sarr ak Moustapha Ndiaye. Defal nañ leen lettre de garantie, ñu levé 285 milliards, tabax centrale électrique boo xam ne mooy transformé gaz bi ko def courant, war ci génne 314 mégawatts, ñu transformé ko mu dem ci pipeline yi. Léegi yow déjà gaz bi rek yow yénneel na la benn centrale électrique buy génnee 314 mégawatts. Boole ko ci 500 mégawatts yi président Macky Sall yóbbuwoon, yóbbu ko 1975 mégawatts, mu jox la 2000 mégawatts. Léegi loolu la président Macky Sall defal. Yow gaz boobu jëndeetoo ko bitim réew, du ko indi de. Yow fii ngay jëndee gaz Sénégal. Yow gaz bi am nga ci 35 % d'abord. Yow part bi nga waroon a jënd léegi daf lay dikk gratuite. Mën nga ko xaaj jaay ko. Li seen nga gaz bi dikk la gratuite. Président Macky Sall defal na la Petrosen ba mën a transformer gaz bi. Defal la ay butéelu gaz. Président Macky Sall defal la centrale électrique boo xam ne mooy transformer gaz bi di ko defaat courant. Ba pare defal la réseau gaz yi yëpp, yóbbu ko ci centrale courant yi pour nga transformer centrale yi doon dox ak pétrole, léegi muy dox ak gaz, te yow gaz bi yaa ko moom. Léegi Cheikh Tidiane, loolu warul wàcc. Loolu dafa war a wàcc. Tey ku fi wax dara, maanaam prix yi dafa waroon mel comme Libye. Noonu la woon a mel, parce que président Macky Sall dafa jël alal ji exploité ko, mais daf ne nañ ko delloowaat ba ne pétrole bi sax li ci ëpp nañ ko dencal génération future. Ba pare génération future bi ne xaalis bi logé leen ko ci ay banque, ngeen jël sortie péage yépp, ngeen tabax ko ay logements sociaux. Sénégalais bu takkati jabar am doom rek am kër goo moomal sa bopp, 80 300 francs ngay fay. Ba 15 ans nga moom kër gi. Ne fii ba Saint-Louis, autoroute à péage bi, sortie péage yëpp da ngeen ko defar ay cité. Fii ba Mbour, ba Kaolack, ba Tamba, sortie péage yëpp def leen ko ay cité. Autoroute à péage bi jóge fii ba Touba, sortie péage yëpp def leen ko ay cité. Ne sénégalais bu juddooti ci Sénégal, am jabar comme Dubaï, yow automatiquement état bi daf lay jox kër ci location vente bu yomb. Lii yëpp ci bénéfice pétrole bi, gaz, président Macky Sall préparé woon na ko.
Ok, Ousmane Sonko dafa am lu mu waxoon, mu ne opposants yi xamuñu jaaraama, xamuñu félicitation, mais lii yëpp nga wax ni, est-ce que bokkoo ci ñi nga xamante ne dañ ne maanaam mbir mi jarut félicitation, te bu boobaa dañuy décourager régime bi?
Ousmane Xam nga ban Su Ousmane Sonko exploité woon yeneen puits gaz yi ñu am, Ousmane Sonko exploité waat yeneen puits pétrole yi ñu am, Macky Sall mënu la jox réew ak 7003 milliards de budget, nga am déficit budgétaire de 860 milliards, dem leb 1150 milliards, nasaxal économie Sénégal lu toll ci 2300 milliards ci année 2024, dellu si waat levé lu mat 10 270 milliards. Benn investissement Pastef defu ko ci biir réew mi. Lu mu def ci biir réew mi? Liggéeyu.
Ah bon?
Ah, ci fonctionnement la ñuy def seen xaalis, fonctionnement, defuñu ko ci investissement bi. Ñoom déjà alalu réew mi, Macky Sall da ci doon liggéey, di defar tali, defar autoroute à péage, defar hôpital, defar lépp. Ñoom liggéeyuñ dara.
Mais y a un bilan immatériel bu ñu mën a xayma.
Bilan.
Tey bu ñu jëlee OFNAC, ñu ne maanaam ki dirigé woon, le président de l'OFNAC au temps de Macky Sall, sañoon na jël nit def ko garde à vue, te Ousmane Sonko dindi na ko.
Yow balaa nga dee nga ne ma président OFNAC sañoon na. Loolu ay règle ak ay loi, ay règle ak ay loi. Xam nga lu tax ñu dindi? Xam nga lu tax ñu dindi? Ñoom seen bopp la ñuy protéger, parce que xam nañ ne mos dem lañ. Xam nañ ne bu fa loolu bàyyee continuer, day haute trahison. Lu tax Diomaye nangu ko dindi? Parce que xam na ne bu ko dindee, moom da koy topp.
Moom ci boppam.
Moom ci boppam.
Comment?
Ah, comment? Ku bàyyi Ousmane Sonko pagaay gi mu def ci réew ba signalé dette cachée ci suñu réew, ba bàyyi de fonds yëpp daw, suñu économie réew dellu ginnaaw, kooku koy haute trahison lañ ko war a topp.
Ok.
Dama ne ñoom duñ fi mës a jubilé. Démb ba léegi nit ñee ngi may woo, may leen xaar leen live Sénégal TV, dem leen ngeen xaar ma foofu. Yéen sénégalais laa wax, peuple sénégalais.
Jërëjëf.
Hausse bi ñu leen di wax, da leen a arnaqué. Seen gaz bi mu leen wax ne 2800, Macky Sall daf ko préparé woon pour muy jar 2000. Bii jar 3500, Macky Sall daf ko permettre pour bii jar 4500, mu def ko 4800. Xam Macky Sall da ko indi woon ba 3500. Parce que daf leen exploité seen gaz ba gaz bi ñëw Sénégal, Sénégal am gaz. Am ci 35 %. Seen pétrole bi da doon jënd 600 milliards bitim réew. Bi ñu amee indépendance ak léegi, Macky Sall exploité pétrole bi. Ñun ñu ci am 500 milliards gratuit par année. Te waru jëndee 600 milliards, 100 milliards lañ ci def année 2024, 2025, 2026.
Mais 2027, 700 milliards la ñu am ci pétrole. Di nga ci jël sa pétrole ba pare dese 100 milliards. Loolu le président Macky Sall def. Pétrole war leen yomb comme Libye. Gaz war leen yomb comme Libye. Heure bi président Macky Sall dafa préparé 2024 2029. Da ciy jël 3500 milliards. Sotti péage yi fii ba Saint-Louis, da koy tabax ay cité. Yéen ngeen dëkk ci. Ku am jabar, am doo am jabar rek, nga takk jabar marié. Da ngay am kër goo xam ne 80 300 francs nga ciy far par weer pendant 15 ans. Da ngay nekk kon amul benn Sénégalais bu ne ci dëkk bi. Am soxna fii ak 2 ans, da ngay am kër goo moomal sa bopp, dëkk ci location vente. Génération future bi noonu leen ko président Macky Sall defoon. Yéen location vente boobu, 80 300 francs yooyu ngeen di fay par fin du mois, moom la ñuy dajale continuer. Lu njabootu Sénégal gi gën a bëri rek, ñuy gën a tabax ay cité, Sénégalais yi di gën a dëkk. Te loolu du ko woon def ak état. Mais daf ne damay jël 3500 milliards, 500 milliards yi ma accompagner ko les PME, 3000 milliards yi ma formaliser ko secteur informel. Lii la président Macky Sall tegoon ci biir réew mi. Bañ naa balaa gaz a yomb, ndax am ngeen lu ngeen ko jëndee? Dàq na 30 000 Sénégalais lañ dàq.
Mais 15 francs lañ ci wàññi, ah Ndiaye.
Waaw, mais dama ne la yow, xam nga 15 francs nga ma wax. May la man, xam nga fa lañ jëmoon ñun 2000 laa la wax, 2000. Bi doon jar 3000, ñun 1000 francs lañ ci doon dindi. Bi jar 3500, 5000, ñu dindi ci ñun 1500. Ndax dañ ko liggéey, dañ jël alalu réew mi investir ko, Sénégalais dañ ci war a gis seen bopp. Moo tax bu ñu fi toogee naan dund gi wàññeeku na, yow réew mi Macky Sall yoroon ba yóbbu ko 7003 milliards, amul pétrole, amul gaz.
Waaw, mais bu fekkee dañ jàpp ci 15 francs yi, exemple bi ñu wàññi ci gaz wu 6 kilos bi, loolu par jour mu ngi mel ni nga jël 276 millions yoo xamante ne.
Yow Benn gaz bu ñu la ci wàññilee 15 francs. Man sama gaz sama kër, li ñuy toggee par weer matul, ëppul ñaari gaz.
Mais est-ce que du coût bi?
Maanaam
276 millions par jour.
30 francs jarul sax tàngal, jarul sax tàngal yi may jox sama doom, sama doom sama kër. Gis nga nañ ñu may nga xam nga luy problème. Réewum Sénégal la ñu jël jox leen ko. Ñu jël alal réew mi yépp di ko def ci fonctionnement, defuñu ko ci investissement. Dama ne au moment que période bi ñu toll, hôpital Ourossogui ma nga taxaw, waa Ourossogui doog caa faju. Waa Ourossogui gi jël seen i malade di ko évacuer, di ko yóbbu Touba, di ko yóbbu Thiès, di ko yóbbu Dakar. Suñ sañoon seen hôpital boobu pare. Université Souleymane Niang, Macky Sall da ko financé, boucler ko. Dañ bëgg université Souleymane Niang 2025 bii lañ ci woon commencé jàng. Te ba léegi pareegul. Aéroport Ourossogui defal nañ ko laax ba 98 %. Aéroport Ourossogui boobu ñu defal 98 %, ñoom Sonko bu ñu jëmee Ziguinchor dañuy jël vol wàcc. Mais ñun waa Matam ba léegi mënuñu wàcc wàll parce que suñu aéroport parewul 2 ans bi ñu jotee pouvoir ak léegi. Suñu waa daanamaay yee nga xam ne bu ñu bëggee génn duñ mën a génn, bu ñu bëggee faju dañuy am problème. Macky Sall financé woon leen tali bi nga xam ne moo jógee Ndouloumaa ji jëm Ngijilon, ak bi jógee Orofone jëm Ngijilon. Ñun loolu moo gën a doon priorité ci ñun, investissement ci suñuy infrastructure. Yoon bi nga xam ne moo jógee Nawel jëm Dembankaani jëm ba Aada Bare, daanamaay département Kanel, yoon boobu pare ñu def ko ligne goudron, moo ñu gënal fuuf parce que ñun dañu am problème egg foofu. Gaz bi boo ko wàññee, balaa muy egg ci dëkk boobu nga xam ne amul yoon, oto bu baax amu fa, oto bi day consommer sonn, ñu koy teg ci ay moto pour jàllale gaz bi. Suñ ca tegee prix yooyu, ñooñu xaawuñu pour ku leen di wàññil 15 francs pour dara. Dañ ne boo jëlee alal réew mi da nga koy def ci investissement. Mais le président Macky Sall 2024, 2019, 2024, 12 000 milliards kese la levé. Liggéey ci lim ci liggéey lépp. Ñoom ñu ngi ci 10 270 milliards. Defuñu dara Sénégal.
Jërëjëf.
Ab sax defuñu ko.
Jërëjëf, dinañ ci dikkaat. Am na solo, mbokk internet yi ñuy bàyyi xel à travers.